أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم تنزيله: ورتل القرآن ترتيلا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي حث على تلاوة القرآن بقراءة متقنة جيدة، بقوله صلى الله عليه وسلم: زينوا القرآن بأصواتكم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ba defee ñu ñëwaat ci ñu jotaay bi ñu baaxoo di jël ci ay bis bu nekk ci benn yoon, muy dirasat fi ilmi tajwid, njàng ci xam-xamu tajwid, comme ni ñu ko taarifee woon keroog ci tënk. Defee nga xam ni keroog defoon nañ tamhid bi, defoon introduction bi, wax li nga xam ni moo làmb jàng alquran, ki ko bëgg a jàng ak fu muy jaar, ak lenn ci ngëneel yi ci nekk ci alquran. Am ni bëgg nañu incha allah saa suñu jàngee ba pare rek jël benn xadis boo xam ni daf ñuy wax ngëneeli jàng alquran wala mokkal ko wala sax ci di ko jàng incha allah. Bu ko defee tey suñu bind bu njëkk ci téere bi ñuy wax Hidayatul Mustafid fi ahkaami tajwid la ñuy jël. Tey dinañu jàng ak tajwid, dëgg-dëgg tajwid ci boppam mooy lan, gaayaam lan moo ko tax a jóg, fan la jëm. Annoncé woon nañ ko keroog mais mujj wuñ koo leeral. Buñ ci jógee danañu commencé dugg ci atte yi nag. Te ñuy tàmbalee ginnaaw ba ñu jàngee tajwid leeral ko ba pare, jàng ahkaamu an nuuni saakina wa tanwin, atte yi nuun boo xam dafa sukun ak tanwin, am na yoo xam ne ñoo ko làmb. Bu ko defee fi ñuy njëkkee mooy at tajwid. Ma xaqiqatu tajwid lugatan wa istilaahan. Tajwid dëgg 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 ci luga, ci arab boo ko waxee mooy lan, ak istilaax mooy ci fànn bi nga xam ñoo koy jàng. Bu ñu waxee tajwid lan lañ ci nam. At tajwidu lugatan al ityaanu bi jayidi. Tajwid buñ ko waxee lugatan ci làkk arab bu ñu waxee mooy nga andi mbir boo xam ne bu rafet la, lu mel ni jawwatul kitaabata, maanaam rafetal naa sama bind bi, bind bi mbind bu rafet la. Gis nga ba ci loolu sax dafay ñëw naan tilawatan jayyida aw tilawatan mujawwada, yaani tilawa xasana, jàng bu rafet la. Bu fekkee istilaax nag, maanaam fànn bii ñuy jàng, ñoom bu ñu waxee tajwid luñ ci namm, ilmun yucrafu bihi ictaau kulli xarfin xaqahu wa mustaxaqahu min alsifaati walmuduudi wa gayri dalika kaltarqiqi waltafximi wa naxwihima. Mooy jox bépp xaraf xaqam. Xaqam waxoon nañ ko keroog, mooy maxrajam, fi nga xam ni fa lay génnee, ak mustaxaqam, li nga xam ni da koo sàkkoo yelloo, ñu dellu ci sifaat, sifaatul xuruf, ak muduud, madd yi, ñaata façon madd la, bu ci nekk boo ñëwee nga xam niñ koy xëccee, ak lu mel ni noonu, lu mel ni tarqiq ak tafxiim. Tarqiq mooy loo xam ne boo ko jàng da nga koy sewal, lu mel ni raa maksuura, raa boo xam dañ koo kasra, wala laam, baatu Allah, lafdul jalaala, bu fekkee ne kasra da koo jiitu, boo ko jàng da nga koy tarqiq, lu mel ni bismillah, ni kenn du wax bismillah. Bu fekkee ni fatxa da koo jiitu wala damma, boo ko jàng da nga koy tafxiim, mooy da ngay xaw a da nga koy rëyal, di dijjal si gémmiñ gi, lu mel ni allahu akbar wa qaala allahu ak yu mel noonu, wa naxwihima, ak yu niroo ñoom ñaar. Kon loolu mooy tajwid. Nga déggee ci ne kon tajwid ni ñu ko jàppee ñun wuute na ak ni nga xamee ni borom xam-xam noonu la ñu ko waxee. Mooy ñun jàpp nañ ni tajwid ku koy def mooy borom baat bu neex, jàng alquran baat bi neex. Baat bu neex mooy miyaar bi mujj ci li ñuy xool ci jàng alquran, nattukaay bu mujj ci kii jàng alquran mooy loolu. Baat bu neex macha allah baax baax na ci loolu, waaye nag mooy li nga xam ne moom la ñuy mujjee xool ci jàngkat bi. Buy jàng bu ci njëkk danañu xool ndax maxaarij ji, xaraf bu nekk fu mu war a génne mu nga fay génne. Ñaareel bi ñu xool sifaati xaraf yi, sifa yi ñu am, Fekkee fii hams la, fii jahr la, fii xarafu rixwa la, fii xarafu shadid la, wala yu mel ne xaraful isticlaa la wala xaraful istifaala la, ndax yaa ngi sàmm wanteeg moom. Mu jóge fa ñu xool muduudi maddi, ndax madd bi yaa ngi ñu ngi ko war a xëcc sitta xarakat wala arba xarakat wala xarakatayn, yaa ngi sàmm wanteeg moom. Xaraf bi bu fekkee dañ ko war a tarqiq wala ñu war ko tafxim, yaa ngi war a sàmm wanteeg moom. Lam bi bu fekkee dañ ko war a taxliil, yaa ngi sàmm wanteeg moom. Yooyu yëpp bu matee, léegi nag ñu doog a xool baat bi ndax neex na wala déet. Baat bu neex mooy li ñuy mujj xool ci jàng, ndax lu koy firnde rek baat bu neex don la, nekkul lu ñuy jàng, nekkul loo xam nit da koy fàggu. Am na koo xam ni mën na man atti alquran yëpp, xam yëpp, waaye baat bi du neex. Nga xawal ci jamono ji bokk na ci ñi nga xam ni ci shuyuxul qurra, sëriñu jàngkatu alquran yi fi mu ne nii, xam ne bokk na ñi ci gën a siiwee, ku mel ni Ahmad Isa Maasrawi wala docteur Ayman Rushdi, xam ne bokk na ñi gën a xam jamono ji, naqari naa baat loolu waaye dàqu ñoo baat nag. Ànd ak loolu ñi ngi xereñee ahkaamu tajwid lool. Nga xam ni kon baat bu neex baax na ci, waaye nag du ci charte nag. Waaw, ndax loolu don la boo xam ne Yàlla daf koy joxe, boo ko mënee nag moo gën. Waaye nag li nga xam ne moo gën a doon farata nag moo yi ñuy lim sànq, maxaarij yeeg sifaat yeeg yooyu. Moo defee nga xam ne kon loolu mooy tajwid. Ñaareel bi léegi ñu ñëw ci gaayatu ilmi tajwid, xam-xamu ilmu tajwid. Tajwid xam-xam bi lan moo ko tax a jug? Gaayatuhu bulugu nihayati fi itqaani lafdi alqurani ala ma tulqiya min alxadarati annabawiyati alafsaxiya. Mooy fexe ba jot cappaandaw la ci xereñe, fexe ba yegg ci fond ba, fa xam ni maanaam dayoo ba fa la mën a yem ci tudd alquran comme ni nga xam ne noonu lañ ko sawee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Jibril sakko ko, xam ne mu ñëw ci langue arab, langue arab boo xam ne langue bu fasixa la, langue bu leer. Nga fexe jàng ilmu tajwid, xereñe ko ba booy jàng alquran jàng ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jànge woon, ni ko Jibril jàngalee woon. Am na ñu ne wa qiila gaayatuhu sawnu lisaani an alxatai fi kitaabillahi taala. Boobu it bi jamtalu la, mooy fexe ba ñoŋal sa làmmiñ ci jàng téere Yàlla bi te doo ci yàq. Waaw, kon loolu boo xoolee mu wax ju njëkk ji sax benn lañ, ndax boo koy jàng ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jànge, mooy di nga ko jàng te doo yàq. Kon loolu ci gàttal mooy li nga xam ni moom mooy xam-xamu ilmu tajwid ak li nga xam ni moom moo ko tax a jóg. Di fàttali ba léegi nag ne ilmu tajwid, tajwid ci boppam bokkul ak baat bu neex. Nit dana mën a jàng lool, baat ba neex lool, fekk ñëw li muy jàng dara baaxu ci. Ni ki musaabaqaat yi ngay gis nii, nit dana ñëw jàng alquran, jàng lu neex, ki jàngul alquran nag ilmu tajwid dana jàng mi neex na, waaye nga ñëw gis jury bi ñu ñëw jox keneen koo xam ni li mu jàng sama gën a naqari foofu kii li mu jàng, ñu ñëw jiital ko ci kanamam, fekk kay da ko gën a sàmmanteeg ahkaam yi ak tey li nga xam ne xaraf niñ ko war a jàngee, loolu moo gën a doon farat. Bu ko defee kon ñu jëm suñu bind tey muy ahkaamu nun as-saakina. An nuunu saakina ak tanwin mooy atte bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a jàng. Nuun saakina mooy nuun boo xam ne dafa sukkuun, nuun boo xam ni dafa sukkuun mooy boo xam ne dañ ko maas wërngël. Tanwin mooy ñaari maas, ñaari maas, ñaari fatxa la wala ñaari damma la wala ñaari kasra la, mooy ñaari maas tàlli ci kaw wala ñaari maas tàlli ci suuf wala ñaari maas lonk, loolu la ñuy wax tanwin. Bu ko defee ñoom ñooñu dañoo am ay xaalaat yoo xam ni dañuy ñëw, yoo xam ni dañ ci am ay atte. Ñoom buñ ñëwee xaal yooyu ñeent la. Dafa am lu ñuy tuddee al izhaar, am lu ñuy tuddee al idgham, am lu ñuy tuddee al iqlaab, am lu ñuy tuddee al ixfa. Bu ko defee balaa ñuy dugg ci benn atte sax, ñu wax nuunu saakina ak tanwin lan moo leen wutalee ñoom ñaar seeni placement. Nuunu saakina moom foo ko fekk dafay nekk nuun boo xam nuun asli la, nuun boo xam ne cosaan lay doon, dafa cosaan lay doon ci baat bi, nekkul nuun zaida. Ñaareel bi moom dina nekk ci asma ak afaal ak xuruf. Nuunu saakina dana nekk ci tur lism, Dana nekk ci fi'l, dana nekk ci xarf, lu mel ni min bu fekkee ci xarf, lu mel bu fekkee ni ism, lu mel ni al anbiya. Bu fekkee fi'l, lu mel ni inxadara, inxadara yanxadiru wala yu mel noonu. Bu fekkee ni tanwin ba léegi, nun saakina dana nekk mutawassita, dana nekk mutatarrifa, maanaam dana nekk ci digg baat bi, dana nekk it ci fin wu baat bi. Bi ci mujj mooy moom day nekk loo xam ne day sax ci baat bi lafdan, boo koy tudd da ciy sax du deñ. Booy bind xattan daf ciy sax. Booy def wasl, wasl mooy da ngay jàng taxawoo ngay dem continuer, lu mel ni mi waal, waxoo min waal, mi waal. Booy waqfu it da nga ciy taxaw. Waqfu maanaam boo demee ba nga xam ni da nga war a jàng baat boo xam ne dafa jeexee nuun boo xam dañ ko sukkoon, booy jàng nuun gi dafay feeñ. Beneen bi tanwin. Tanwin nuun saakina la waaye zaida la. Nuun la boo xam ni dafa sukkoon mais dafa dolleeku ci baat bi, bokku ci. Lu mel ni bu fekkee da nga ni muslimun, muslimun, muslim, da ngay bind miim siin laam ak miim boo xam ni dañ ko damma ñaari yoon. Xam nga loolu ngay bind. Waaye bu fekkee ne da ngay jàng, da ngay mel ni ku jàng, da ngaa mel ni ku bind miim siin laam ak miim bu ñu damma ak nuun bu ñu sukkoon, muslimun mun. Loolu ngay dégg ci booy jàng. Kon nuun la boo xam ne zaida la moom. Kon boobu wuute na fa ak nuun saakina. Ñaareel bi moom ci asma rek lay nekk, ci tur rek lay nekk, mënul nekk ci fi'l wala nekk ci xarf. Tanwin ci ism rek lay nekk. Gis nga muslimun, bintun, banatun ak lu mel niki noonu. Moom mutatarrif lay nekk, maanaam du nekk ci digg baat, ci fin wu baat rek lay nekk foo ko fekk. Tanwin saa yi soo ñëwee ci fin wu baat lay nekk, du nekk ci digg baat. Beneen bi mooy tathbutu lafdan wa waslan. Boo koy jàng lafdan, maanaam boo koy tudd dafay feeñ. Bu fekkee da ngay def wasl tamit dafay feeñ, doo ko dindi. Waaye la xattan wa waqfan, bu fekkee da ngay def xat booy bind, nuun boobu noonu ñu sukkoon doo ko gis. Dafa am beneen ñaari maas ngay gis boo xam ne benn bi moo ko remplacé. Booy def waqf yi du feeñ. Lu mel ni sawaaba, gis nga dooni sawaban, sawaaba ngay wax. Lu mel ni bu fekkee ni dañ ko ñaari kasra la, wa jaahum, wala ñaari damma, mel ni wa jaahum rasulun karim. Gis nga dooni karimun, rasulun karimun, déedéet, rasulun karim. Bu fekkee wasl bi la, gis nga rasulun karim, da ngaa boole ñaari baat yi, moo tax taxawoo ci rasul, moo tax gis nga foofu dafa feeñ. Bu fekkee da ngay def waqf nag, bu fekkee ni fatxa la dana feeñ, benn maas moo fay des, sawaaba. Waaye bu fekkee ni kasra la wala damma, boobu amul, dañ koy remplacer ak sukun. Bu fekkee damma, rasulun karim, qanitatin taibat, taibatin la ne, qanitatin taibat. Kon ñoom ñaar loolu moo leen wutale. Bu ko defee ñoom am na ñeenti xaalaat dañuy dugg, comme niñ ko waxee sànq. Dañuy wax idhaar. Idhaar mooy loo xam ne dafa feeñ. Idgham mooy loo xam ne dañ koo boole. Iqlaab mooy loo xam ne dañ koo wëlbat na qalb. Ixfa mooy loo xam ne dañ koo nëbb. Kon bi ñuy jàng tey ci ñeenti yooyu mooy al idhaar. Idhaar lugatan mooy al bayaan, mooy loo xam ne dafa feeñ, dafa leer, gis nañ ko ni nëbbu. Min zahara yadharu, ñu tëgg ko afala azhara idhaaran. Bu fekkee istilaax nag mooy ci fi ñuy waxee ni istilaax tajwid mujawidin wala tajwidin, istilaaxu tajwid. Fekkee ñi nga xam ne ñooy jàng ilmu tajwid, liñ ci nam mooy ixraaju kulli xarfin min maxrajihi min gayri gunna, mooy génne xaraf yi nga xam ni moom lañ tuddee xuruful idhaar, moom lañ tuddee xuruful idhaarul xalqi sax lay wax, xuruful idhaar yi nga xam ni ci xalq lay génne. Parce que idhaar juróom benn yoon liñ ci wax, mais dina ñëw ci alquran am leneen loo xam dafay taxaw taxawaayu idhaar, danañu ko jàng ci kanam. Xurufu idhaar xalq yi nga génne leen ku ci nekk fu mu war a génne.
Ñoom ci xalq la ñuy génne, mooy ci put. Ba pare nga génne ko génne goo xam ne du am benn xunna. Bu am solo yi ñëwee rek dina leer incha allah. Génne ko du am benn xunna. Xunna nu ñu koy waxee ko rek mooy du am benn genre nos, wala nga xaw a taxaw ci baat bi, wala nga xalb ko, wala lu mel. Dégg nga? Léegi xaraf yooyu idhaarul xalqi dafa am juróom benn xaraf, juróom benn yoo xam ni moom mooy xaraf yooyu nga xam ne mooy xuruf idhaar. Moom lañu, moom mooy alhamzatu, alif, hamza, wal haau, wal aynu, wal xaau, wal xaynu, wal xaau. Juróom benn yooyu ñoom ñooy juróom benn xuruful idhaar. Bu moom la benn borom xam, moom la kenn tënk ci benn sadr ne: axi haaka ilman xaazahu gayru xaasirin. Axi, yow sama mbokk, haaka jàppal, ilman xam-xam boo xam ne xaazahu laq na ko, gayru xaasirin ku dul borom perte. Gis nga, axi hamza ñëw na, haaka haa ñëw na, ilman ayni ñëw na, xaazahu xaa ñëw na, gayru xayn ñëw na, xaasirin xaa ñëw na. Léegi ñoom ñooñu juróom benn xaraf yooyu bu ci dajeeg nuun boo xam dafa sukkuun, wala mu dajeeg tanwin, tanwin mooy ñaari maas, dafa am loo xam ne moo cay xew, loolu lañ ko war a jàngee. Lu mel ni hamza, ñu njëkkee ci hamza, idhaar ak nuunu saakina bu ñuy daje dana am ñetti xaalaat yoo xam dañ fay daje. Benn, ñu nekk ci benn kalima, benn kalima maanaam ñu bokk ci benn baat boo xam dañ faa nekk, fekkee nuunu saakina, wala ñu nekk ci ñaari baat, nuunu saakina nekk ci baat bi, benn baat bi, xarufu idhaar nekk ci beneen baat bi. Bu fekkee tanwin moom ñaari baat rek la mën a doon, nun xarufu idhaar dafay nekk ci baat bi, tanwin bi nekk ci beneen baat, ndax wax na la tanwin dafay nekk loo xam ni dafay cate, te idhaar pour mën a am il faut tanwin bi jiitu xarufu idhaar bi, il faut mu jiitu ko. Waxuñ ni xarufu idhaar bi ñëw tanwin bi doo ko ñëw. Même chose atte bi ñuy bëgg a wax pour mu am ak nuunu sakina bi, nuun bi il faut mu jiitu xarufu idhaar bi doo ko ñëw. Mu fekkee nuunu sakina boo xam daje na xarufu idhaar, lu mel ni ci alif ci hamza, man amana, man amana, gis nga, man amana billahi, man nuun la ñëw na bu ñu sukkoon, alif hamza topp ci. Gis nga foofu dooni man amana, kenn du ko wax, dooni man amana doo ko wax, dooni mam amana. Da ngay jàng xaraf bi mu leer. Gis nga li tax ñu tuddee ko idhaar mooy xaraf bi, xaraful idhaar bi fi muy génnee ak nuunu saakina bi fi muy génnee dañoo sore. Xaraf idhaar mi ngi génnee ci put bi, ci xalq. Bu fekkee nuunu saakina bi moom mi ngi génnee ci catu làmmiñ bi ànd ak lisatul ulya, maanaam sa catu làmmiñ bi ak sa xanak bi, nga xam li méng sa bëñ yi, boo xoolee nuun fa lu génnee nu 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 mooy li nga xam ne moo nekk ci sa sës ci bëñ yi, foofu la nuun bi di génne, tandis que alors que xarfu idhaar moom mi ngi génnee ci xalq bi. Wala gis nga man amana, man nuun bi génne ci kanam, amana dellu ci put ba. Moo tax foofu xunna mënu fa am, idgham mënu fa am, iqlab mënu fa am. Dañ koy jàng-jàng boo xam ne bu leer la, man amana. Loolu mooy fekkee dafa nekk ci ñaari kalima. Li ki noonu bu fekkee dafa nekk ci benn kalima, lu mel ni yan aw na, yan aw na, baat boobu benn la ci alquran. Hamza boo xam ni nuunu sakina da ko jiitu ba pare ñu nekk ci benn kalima, loolu benn la ci alquran. Lu mel ni yan aw na, dooni yan aw na, dooni yan aw na, dooni yam aw na, yan aw na, yan aw na. Léegi bu fekkee ne tanwin bi nag mel ni rasulun amin, rasulun, rasulun amin, rasulun amin, dooni rasulun amin, déedéet, rasulun amin, déedéet, dooni rasulum amin, rasulun amin, run amin. Gis nga boo xoolee amul benn xunna boo xam ne feeñ na foofu, danga ko jàng mu leer. Kooku mooy hamza bi. Bu fekkee ni haa bi bu ñëwee ci benn kalima boo xam ne da cee dajeeg xuruf nuun sakina, nuun sakina, nuun bu sukun jiitu ko, lu mel ni yan haw na, Fa hum yanhawna anhu, yanhawna. Gis nga nun ñëw nañu sukun ko, haa topp ci. Kooku booy jàng dooni yanhawna, déedéet, yanhawna. Yan nun bi génnee ci taraful lisaan, haa bi génnee ci aqsal xalq, yanhawna. Moom mooy benn kalima. Bu fekkee ñaari kalima la, lu mel ni in huwa, in huwa. Gis nga in ñëw nag benn kalima, huwa di benn kalima, waaye ñu dara doxul seen diggante, izhaar dafay feeñ, day ñëw. In huwa, in huwa illa dikrun lil alamin. Gis nga dooni in huwa. Même chose yanhawna, mu mel ni minhum. Gis nga minhum ca lay bokk, anhum même chose, yooyu yëpp ñoo yem. Li muy laaj daal mooy na ko nuun boo xam dafa sukun jiitu, haa topp ci. Yanhawna, minhum, anhum. Ñu jógee foofu dem ci tanwin bi, lu mel ni jurufin haar, ala shafa jurufin haar. Gis nga dooni jurufin, déedéet, jurufin haar, gis nga jurufin haar. Bu fekkee ni ayn moo ci topp, ayn bu ñëwee ci benn baat mu tëje fa ak nuun boo xam ne dafa sukkoon, lu mel ni yan'iqu, yan'iqu. Gis nga yan'iqu, nuun ñëw na sukkoon, ayn topp ci. Gis nga bu doon dooni yan'iqu, yan'iqu, yan'iqu ngay wax exactement, moo koy boole, amul leen benn xunna bu fi feeñ, yan'iqu ngay wax. Loolu mooy benn kalima. Bu fekkee ne ñaari kalima, lu mel ni min ilmin, min ilmin, dooni min ilmin, dooni min ilmin, min ilmin, min ilmin mu leer. Bu fekkee ne tanwin bi la, lu mel ni samiun alim, samiun alim, kooku mooy ayn. Ñu jóge fa dem ci xaa. Xaa bu fekkee dafa ñëw ci benn baat boo xam ni sukun daf koo jiitu, lu mel ni yanxituun. Gis nga yanxituun, xaa ñëw na, nuun moo ko jiitu bu sukun, xaa doog a ñëw, dooni yanxituun, dooni yanxituun, yanxituun dañ koy wax, jàng ko idhaaran mu leer. Moom mooy kalima, benn kalima. Bu fekkee ni kalima tey ni la, lu mel ni min xasana, min xasana. Gis nga min xasana, min kalima, xasana kalima, nga boole leen nga am min xasana, dooni min xasana, dooni min xasana, min xasana ngay wax. Bu fekkee dafa ñëw tanwin, xaa topp ci xaraf boo xam dafa tanwin, lu mel ni alimun xakim, alimun xakim, alimun dañ ko miim la bu jiitu xaa bi ñu tanwin ko, gis nga xaa bi ñëw. Bu fekkee ne tanwin bi nag soxlawul ñu naan xaraf bi lee noonu wala ne, mën naa nekk xaraf bu mu ci mënti doon, mën naa nekk miim, mën naa nekk nuun, mën naa nekk sax ci xuruful izhaar yi, mën naa nekk xëyin boo xam daf ko jiitu wala yu mel noonu. Gis nga alimun xakim, lu mel ni gafurun xalim ak yu ni mel. Ñu jóge fa dem ci xayin. Xayin boo xam ni daf nuunu saakin dafa nekk, dafa ñëw nuun boo xam ne dafa sukun jiitu ko, pare moom mu doog a ñëw xayin bi. Kooku it mook yan aw na ñoo yem, benn lañ ci alquran. Yan aw na benn kalima waaxida boo xam ni dafa ñëw nuunu saakina bi ak hamza bi ñu bokk benn kalima, benn la ci alquran, lu mel ne yan aw na. Niki noonu it xayin ñëw ci benn kalima nekk bokk kook nuun boo xam dañ ko sukkoon te dara doxul seen diggante, benn la ci alquran, lu mel ni fa sayungiduuna, fa sayungiduuna ilayka ruusahum. Xayin ñëw na, nuun moo ko jiitu boo xam dafa sukkoon, kooku boo ko jàng doone fa sayungiduuna de, fa sayungiduuna ngay wax, fa sayungiduuna ruusahum. Bu fekkee dafa ñëw ci kalima tey lu mel ni min xill, min xill, dégg nga, min kalima, xill kalima, ñoom ñaar dara doxul seen diggante, gis boo leen boolee nga am min xill, yoo ni min xill, min xill leen ngay wax. Bu fekkee dafa ñëw nag tanwiin jiitu ko moom xayin, lu mel ni azizun gafuur, azizun gafuur, azizun gafuur, dañ ko wax azizun gafuur. Bi ci topp mooy xaa, moom mooy alkalima al axira sax. Xaa bu ñëwee ci kalima benn baat, nuun jiitu ko bu ñu sukkuun, Dañ koy idhaar. Lu mel ni wal munxaniqatu, gis nga munxaniqa moom tamit benn baat la ci alquran, baat boo xam ni dafa ñëw xaa ñëw nun sakinatu jiitu ko, nun bu ñu sukun jiitu ko te dara doxul seen diggante, benn la ci alquran, mu nekk ci benn kalima, lu mooy baatu al munxaniqa, wal munxaniqatu wal mawquda. Gis nga foofu dooni wal munxaniqa, déedéet, munxaniqa nga doo wax wal munxaniqatu, wal munxaniqatu wal mawquda. Bu fekkee dafa ñëw ci ñaari kalima, lu mel ni min xayr, min xayr, dooni min, déedéet, dooni min, déedéet, min xayr. Bu fekkee dafa ñëw tanwin jiitu ko, lu mel ni qawmun xasimuun, qawmun xasimuun, dooni qawmun xasimuun, déedéet, qawmun xasimuun. Kon yooyu moom mooy juróom benn xurufu idhaar yi. Juróom benn xaraf yooyu bu ñu dajeek nuun boo xam ni dafa sukkuun, moo xam ñu bokk ci benn baat bu ñu nekk wala ñu nekk ci ñaari baat waaye dara doxul seen diggante, comme am siri yi nga xam dañ koo joxe, boo koy jàng da nga koy jàng njàngum idhaar. Idhaar wax nañ la mooy njàng boo xam ne njàng bu leer la, boo xam ne du am benn gunna, du am benn gunna, du am qalb, du am idgham. Nga jàng ko comme ni mu ñëwee, comme xaraf bi fi muy génnee, mu xaraf idhaar bi sori na sori waaye boo xam ni mook nun bi fi ñuy génnee lu gudd la, kon foofu lenn leen lu mën a jaxase bu dafaa nekk. Moo tax ngay dégg gafurun xalim, sayungiduun, qawmun xasimuun, yanxituun, yanawna, yanhawna. Gis nga ñoom ñëpp benn gunna du ci am. Bu fekkee ni nag dafa nekk ci ñaari kalima it, même chose, noonu lay demee rek. Boo ko jàng da nga ko jàng idhaar, jàng boo xam ni du am lenn loo xam ni moo leen boole. Min xayr, lu mel ni min xayr mooy bu fekkee ne xaala, min xil mooy bu fekkee ne xëy na, min xasana mooy bu fekkee ni xaala, min ilm mooy bu fekkee ne ayn la, in huwa mooy bu fekkee ni haala, ras lu mu tudd waay, man amana bu fekkee ni hamza la. Kon yooyu bu fekkee dafa nekk ci ñaari kalima it noonu lañ koy jàngee, dañ koy jàng izhaar. Lii atte bi rek mooy bu dara dox ci digganteem ak noonu sakina bi, moo xam ñoo bokk benn baat bi ñu ne wala bokk ñu ne beneen baat bi. Ñetteel bi mooy bu fekkee ni tanwin la, tanwin moom ñaari baat la war a nekk, mënul nekk benn baat, ndax tanwin dafay nekk ci mujjug baat, te bu nekkee ci mujjug baat bi li muy tekki mooy baat bi foofu la jeexee. Kon beneen baat bi doog a beneen baat bi ci topp xarufu izhaar la koo tàmbalee, mu la tàmbalee. Mu ngay gis ci lu mel ni rasulun amin, gis nga rasulun baat la, amin baat la, waaye gis nga tanwin bi ak hamza bi amul dara lu dox seen diggante, moo tax ngay am rasulun amin, kenn du am gunna, doone rasulun rasulun amin ngay am. Ki noonu bu fekkee ni haala jurufin haar, jurufin faa bi moo mujj, tanwin la, haar doo du ñëw, juruf nekk kalima, haar nekk kalima, nga boole nga am jurufin haar. Noonu ak yeneen am si nga xam loolu lañ ko joxe woon. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, loolu mooy xuruf izhaar ak atte yi nga xam ne làmb na ko ci noonu sakana ak tanwin, nga xam ne boo koy jàng da nga koy jàng boo xam ni jàng amul benn gunna la. Incha allah suñuy dars bi ñëw, bu ñëwee ñu daal di jàng ahkaamu nuunu sakina wa tanwin maa al idgham. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, mbokk yi, bu ko defee xanaa ñu joxe.